Faslu li ab dog la fil farji ci pay. Bi ne pay day yóbbaale sawukaay, waaye bu dee ci wàllu mooy Yàlla gi moom dana di yóbbaale buntu suuf, ndax jëf-jëfi lóot ji nga weesu woon ca bàkkaar yu mag ya, buntu suuf ba da cay ànd moo tax. Laa taqrab, bul jege, azina njaaloo, walal muqaddamaati du caagéenu ya ñu jiital njëkk jaaloo, li wajji baaqin ngir jëmmi aji des, xooruhoo kook jigéeni àjjanaam ya, muhazzamaatu ñu ñu màggal lañu. Njaaloo ak ya koy jiitu bala ñu koo def, niki laalante ci yaram ak yu ko nur yépp, dee ko moyu, dee ko moyu te Yàlla rekk tax. Yàlla mi nga xam ne sàkk na ay jigéeni àjjana yu rafet rafet, dëkkal leen ci àjjana, te ña gëm ba noppi di moytu tere di jëfi ndigal rekk tax mu sàkk ñooñee. Waji tanit na nga moytu alxultata jaxasoo ga, wala mubasharata ak jonjonte li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen, maxal munadarati ànd ak xoolante ga. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy joo xam ne araamu laa takk. Kooku nag na nga moytoo jaxasoog moom, mbaa ngay jonjonteeg moom, mbaa ngay laalanteeg moom ci yaram, mbaa sax nga di ko xool xoolu bànneexu. Bu fekkee nag sàng na lépp yaramam ba mu des kanam nga dong, mën ngaa xool kanam nga bu fekkee ne jubluwoo ca ak bànneexu ci wax ji gën a wóor. Innal ajaani ba naka jaambur ya la dal awtaani fa réew ya mbaa fa dal ya wa xëyriha ak yu dul ñoom, xabailu seytaani ñooy fiiri seytaane. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow daal, dee ko moyu bu baax, ndax seytaane bu la bëggee jàpp day samp jigéen jooju muy ak fiir, dina ko fiire, te boo yeexee rek mu jàppale ca. Ijxal defal tazawujan takk soxna makaana xurbin mu nekk ci bérébu jege li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen, te fus kon nga tuufu bil xurbi ci jegeñ Yàlla. Naa ina nga sorenteeg al ajaani ba jaambur yu jigéen ya, rum na nga sàkku ak tazawuja takk soxna, aw jàmmilan wala nga rafetal sabaraka sa muñ, tukk fa kon def na la fegal alxiwaja dëngug mbir, ñàkk jubug mbir. Mu ne fexeel ba loo nar a jege jaambur bu jigéen nga dem takk soxna jege ko, daal di am tuyaaba ca takk gaag jege woon ko jege te Yàlla tax, kon nga daal di am jege sa boroom na nga ko bëggee. Ci gàttal, jigéen ñi nga xam ne jaambur lañ ci yow, sori leen te jéem a takk ndegam mën ngaa takk, soo ko mënul nag nga muñ muñ gu rafet ba kere nga koy mën. Nii mu la dénk nee na boo ko defee rek daal di am mbir mu jub, sa mbir du dëng. Faslu li ab dog la fil udnayni ci ñaari noppi ña. Laa tastami bul déglu bil udni ca nopp ba lil manaahi jëm ca tere ya. Xaf na nga ragal intiqaama amirin fayan toog aji digle wanaahin ak aji tere. Xadd xuli xat bindeef na nopp ba, maanaam sàkkeef na ko lakk ñeel la, li koy tastamixa ngir nga dégloo bihaa ca moom kalaamallaahi wax Yàlla. Fal tastamixan kon nanga ko ci déglu. Sab nopp bu ko waxee day yóbbaale ñaar nopp ñëpp. Sab nopp dee ci moytoo déglu dara lu aay, del moytu Yàlla mi nga xam ne moo sañ a digle ka aaye mu fayantoo ci yow, ndax boo xëttee def lam la aaye kat boo tuut bu la jéggalut fayantoo ci yow, te meram akuk fayantoom xajul ci yow. Nopp bi Yàlla la ko sàkkal ndax bëgg nga ci déglu lu am tuyaaba mel ni alquran ak lu mel ni moom. Looloo tax Yàlla sàkkal la nopp yi bëgg nga ci déglu lu mel noonu. In kunta ndem nekk nga musghiyan di aji déglu li suu in ñeel lu bon bi himaa ci ñoom ñaar, saara kon mujj naa yi mu ko sa xéewal xadaaban di mbugal faf xaman na nga dégg. Nopp yi xéewal gu rëy la, bala nga xam rek dem ba amatoo nopp déggatoo dara. Kon nag ndegam xéewal la, sant ci Yàlla di ko jëfandikoo ci lu am tuyaaba te di ci moytoo déglu dara lu bon, dara lu aay. Ndax boo ci dégloo lu bon, boo ci dégloo lu aay rek, xéewal ga la Yàlla xéewale woon soppi ko ne mbugal ci sa kaw. Wala tadunna te bul jort ne anna ismal xiibati naka bakkaarub jëw ba yuxtastu def na ko jagleel bil qaa'ili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma. Id ngir ëllësi ka nga xam ne Qad yastami'u dana déglu alxiibata jëw ba musharikul qaa'ili aji bokkaale laag ka wax jëw ba, aji bokkaale laag aji wax jëw ba fii maa ci la nga xam ne yasma'u dana ko dégg. Mu ne moytul nag kenn di jëw nga di ko déglu te mën nga koo bañ a déglu. Bu fekkee daal kooka ma ngay wax lu jëm ci jëw, dalal di tàggoog moom, bu déglu mukk jëw ba te mën a tàggoog moom. Ndax booy déglu jëw te mën nga koo bañ a déglu te déglu ko naqariwu la, na ca kay jëw di ami bàkkaar noonu nga ciy ami bàkkaar. Bu ngeen bokkoon nekk foo xam ne nag mën laa tàggoog moom, mel ni ngeen di tukki nekk ci oto muy wax rek te mënoo def nen nu tee nga dégg kàddoom, kon nanga koy naqarlu ci sa xol su fekkee mënoo koo aaye ba Yàlla xam ne yow mii ñàkk pexe tax waaye lii bëggoo koo dégg. Ku nekkal dastimaain di boroomu déglu li tilaawati ñeel jàng alquran wama ak la nga xam ne wala méngoonte naag ak tilaawata jàng alquran, tulaaqi kon nga taseeg al aqwama yoon wa gën a jub. Wala takkunte bul nekk mustamian di aji déglu li xëyri maa ñeel lu dul la nga xam ne yaquudu dana womat laka jëm ci yow amanan kóolute mooy mucc wa karaman ak tedd nga. Fexeel bay déglu alquran ci say nopp ak lu mel alquran niki zikkar ak jëpp wax ju baax, soo ko defee yaa nga ca yoon wa gën a jub. Waaye moytul nag déglu ci dara loo xam ne dalay andil bàkkaar. Fexeel daal bay déglu loo xam ne dalay andil mucc ak teraanga, te bul ca déglu dara loo xam ne dalay andil bàkkaar. Faslun li ab dog la fil aynayni ci ñaari bët ya. Laa tanzur bul xool bil xayni ci bët ba li shay'in jëm ci dara xaruma lool araam na ba lif nekk xuddaha na nga damm bët ba an walis la araam takun kon nga nekk muxtaraman di ko ñu ormaal. Bët xéewal la lool gu rëy rëy moom it, bala nga koo xam rek ñàkk ay bët. Mu ne kon nag teel moytoo xool lu araam mbaa lu ñu siba xool, fexe bay xool rek loo xam ne xool ga am na tuyaaba, te moytoo xool dara loo xam ne amul tuyaaba. Xadd mën a tere woon na ar rasul yonante bi salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom fil aali ci ñoñ ña wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom min nazratin ci xool ilaa saxifati axin jëm ci kayitu am mbokk wala nga ne téereb am mbokk bi xëyri isnihi ci lu dul ndigalam. Ijtanibhu na nga ko moytu yaa ax yow sama mbokk. Daa mel nag boo delloo ijtanibhu ci min nazratin ji, kon day mel ne ijtanibha mooy yelloonteeg min nadratin. Ijtanibha na nga ko moytu yaa axi bi xëyri idnihi ijtanibha yaa axi. Liñ aaye nga xool ko ci sa bët dafa bari lool, mu génneel la ci lii muy lenn ci yooyu. Mooy yonante bi aaye woon na ngay xool kayitu jaambur mbaa téereb jaambur mbaa daal secret jaambur yoo xam ne bëggul koo gis te amoo ci ndigal. De sax téereb alxuraan boo xam ne moom bañul ko dikk jàng ca, mbaa beneen téere nga jël ko rek jàng ca te xam nga ne naqari wu ko, loolu moom dara nekku ca. Waaye nag mel ne leetar mbaa dara lu am secret loo xam ne bëggul koo gis nga jekki-jekki rek di ko xool te amoo ci ndigal, loolu bàkkaar bu rëy la. Laa tanzur bul xool ad-dahr ci jenn jamono li maalil muslimi jëm ci alali jullit nadrata idaa in xoolub lor faxub ba na nga damm say bët taslam kon nga mucc. Na nga moytoo xool alali jullit xoolub lor, mel ne koo xam ne xam na ci boppam ne bu xoolee yëfu jàmbur rek mu daal di sikk, war naa téye bëtam di toog këram ba tey bañ a xool yëfi jàmbur muy sikk ñu ko koy fayloo. Ba tey nag boo dee xool alali jullit bul ko xool xoolub añaane ko ko mbaa xoolub bëgg dara dal ci lu bokkut ak yiw ak jàmm, danga ko koy yéene rek mel ni sa alali bopp. Addu xuli xat sàkkeef na ko moom bët ba lakka ñeel la li koy tëx tëddee ngir nga gindikoo bi xaa ca moom fii zulmatin ci biir ak lëndëm, fala tastaadiyan kon bul ca jalgati, bul ca weesu fa nga war a yem. Wastain na nga dimbandikoo bihaa ca bët ba Fil hawaaiji ca soxla ya. Fala tanzur bul xoole bihaa ca bët ba nazarata xaasin xoolum aji mooy xafala joj sàggan na. Wanzur del xool bihaa ca bët ba ilaa xajaibil qadiri jëm ci kiimtaani Yàlla mi aji àttan. Ka kulli shay'in ni ki mépp mbir jadirin mu di aji yeyoo bi tafakkuri ci xalaat. Yàlla mi la sàkkal bët yi daa bëgg nga di jariñu, ni ki boo awee fu lëndëm nga mën a xool xam fooy jëm. Mboolem soxla yi nga xam ne rek bët lañ koy faje, mën nga koy faj ci say bët, ndax loolu moo tax Yàlla defal la ko. Waaye nag bul def nit ku sàggan sàggan koo xam ne fu la neex rek xool, doo seetlu ba xam lii sañ naa koo xool mbaa sañu ma koo xool, loolu neex rek ngay xoole, loolu moom ëpp naa def. Fexeel bay xool ci say bët li Yàlla sàkk bi ay kiimtaan nga di ca waaru, nga xam ne gis nga koy gis da nga cee xalaat, sa xel dem ci Yàlla mi nga xam ne moo sàkk loolee ak kiimtaan yi ca nekk. Su ko defee loola dool la gëm, dool la waaru.